Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi seetaan seen émission Diwre Saaw, ñëwaat nañu tey di leen nuyu, di leen sargal, waaye di partager ak yéen moment boo xamante ni bu difficile la, bu yërëmtalu, bu triste, boo xamante ni kenn ku ne nga xool ko sa bopp. Tool bi ñu nekk de, xale bi ñuy wax Thierno Sow, dëkk fii ci Déni Géej, fii la ñàkkee bakkanam le 25 mai bi weesu.
Waaw, keroog de weer koor la woon, ay dimanche la ngoon, muy nekk 29 jours. Keroog bi mu kee ba ngoon, mu agsi sama kër ay timis yooyu, jant mu ngi waaj sow. Papaam kar ma si garage, maa ngi waaj dugal oto bi. Mu ne ma sama doom de ko dem ko dégg ni ko fetel àll bi. Ma ne ko ah, papaam ak yaayam. Mooy mu ne fan la, mu ne ko côté Bambilor. Bi ma duggee bunta, ma seen am la mu ngi wëlbati oto, mu ngi jublu bunta hôpital bi. Ma se kii, mu ne ma booy bi dee na. Moo mu ngi ay 18 ans daal. Waa, am na soxna. Yomb bi ma rombe tali, muy toog comme nii teen mbalka bi, mu jublu ci yoon, ma romb fi sama oto. Ma ne ko Thierno, na nga def? Mu ne wuyu ma ñaari baat, muy téléphone nii. Foofu laa keroog bi mu déggee fan ñëw na ba foofu, tànk mu ngi foofu ba tey.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Wanndiraaɓe, en ngarte émission men Diwre Saaw, émission mo nganndanɗaa eɗen ngoowi waɗde mo. Émission bi ñuy def nag, bu ñu nee wax Diwre Saaw, ñu ngi wax càmm, wax mbéy. Tey jii nag ñu toog ci seen plateau bi nga xamante ni ñu ngi koy defee fii ci Déni Géej Sud. Sama côté ndeyjoor muy ki nga xamante ne mooy chef du village dëkk bi, mu dend ak imam bi, waaye kii ma àndal tey muy seen doom, di seen jarbaat, di Mati Pen, moom laa àndal tey ci plateau bi. Mati, gannaaw bi ma la nuyoo, di la sargal, di nuyu mbokki Bayx yëpp nga xam ne foofu nga bàyyi ko, na nga def?
Thierno Moussa, maa ngi lay ziar, di ziar mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci seen plateau Diwre Saawo, rawatina yéen ñi nga xamante ni si yéen a ko safoo di ko seetaan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax dal leen jàmm ci seen beneen numéro Diwre Saawo. Di nuyu ñi nga xamante ni si ñoom lañ bokkal plateau bi, di dalal suñu chef de village bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Ñu am sunu benn jeune frère boo xamante ne étudiant la, ñu am ci moom yaakaar trop, mu nekk ci sunu wet, mu bokk ci sunuy gan tey. Ma bàyyi la nga présenté wu balaa ñuy jox imam mu nuyoo.
Asalaamaaleykum waa Diwre Saawo, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Waaw, maa ngi tudd Ismaïla Ba, nekk étudiant master commerce international.
Jërëjëf Ismaïla, moom ngeen di gis noonu, mu nekk jeune boo xamante ne dinañu mën a waxtaan ak moom ci lu bari. Gannaaw Ismaïla nag, dañuy nuyu sunu kilifa, sunu papa, chef du village, mu dalal gan ñi, ñu commencé émission bi, ñu defal ñu ñaan. Bisimilla ma, chef du village, min calminiima.
Alhamdulillahi, banndiraaɓe, assalamu aleykum. En njetti Allah, en njuuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En njetti denndaangal Sénégal fof. Gila gorko heen haa debbo heen, kurko heen haa mawɗo heen. Ina waɗi nde ɗo jonde, kono jonde jokkere enɗam, kono jonde l'islam, kono jonde mbandiigu, kono jonde ballondiral sabi Allah, kono jonde liggey, fewnude, mbaasa bonnu, mbaasa bonondir, kaalda goongo, mbadda goongo. Allah wele en, Nelaaɗo Allah wele en. Yalla yo Allah waɗ ɗum barke Muhammad. Nden noon, koddigal ngal fewnata ngal ko si tooñondiral waɗi, yimɓe njooɗo mbaktadina hakkunde mumen e joomumen, hakkunde mumen e koddigal mumen, hakkunde mumen e enɗam mumen, hakkunde mumen e diine mumen.
Ɓe mbaɗtaana teraanga teddungal. Sabu goonga ko gooto tan. Neɗɗo si tooñi, yo anndu tooñi, jaɓa wona tooñi. Jërë ngeen jëf, on jaaraama.
A jaaraama, jërëjëf. Aywa, a jaaraama chef du village, jërëjëf. Ma résumé rek, lim fi wax mooy mbokk jub moo koy doxal. Lim fi wax mooy baykat ak sàmmkat ñoo bokk ndey ak baay, waruñu xeex, waruñu xuloo, waruñu demante yoon, waruñu sax rombante duñu nuyoo. Loolu la wax ci pël, muy wax joo xamante ne wax ju riche la. Xanaa rek Mati mi déggul pël, loolu moo ma ci xaw a metti tuuti. Boo déggoon pël di nga xam ne kii li mu wax ab tëgg mënu ko wax. Ñu jox imaam. Imaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbokki jullit. Ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, fii ak fu dul fii. Ñu ngi nuyu képp kuy déglu rajo bi, di leen déwénati ci bés bu rafet bi ñu paase fan yi. Yàlla nangu ñaan.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf imaam, jërëjëf. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Woyofte bi gis nañ ko, dal bi gis nañ ko, waaye dégg alxuraan bi dafay wone ni ku dégg alxuraan dëgg-dëgg day woyof. Jërëjëf. Am na imaam yi sant Dia, bu dee ñoom la, dañuy xëccoo micro bu tojantey bopp. Bon, ñu delsi ci waxtaan bi nga xamante ne ñi ngi koy defee ci dëkk bi ci moment yu difficile, jamono boo xamante ne jamono bu yërëmtalu la, jamono bu metti la. Am sunu rakk boo xamante ne ci weeru koor bi la fi jóge. Ci mbir mi ñuy waxtaanee muy ruur ak càmm, muy sama turandoo tur yi bokk, parce que Thierno la tudd, papaam tudd Moussa, man ñu may wax Thierno Moussa. Ma koy jaale ñëpp, di massawu ñëpp, di ko ñaanal kooram googu Yàlla na ko dogee ci kanamu yonente bi sallallahu taala wa sallam. Mati, dafa mel ne dañu war a waxtaanee jóge boobu nga xam ne xale bi jóge na fi, jiituñ ñu bara sàq. Ñu war a waxtaanee beneen ponk, mooy li nga xamante ne mooy gis-gisu sàmmkat yi, seen jooy xol ak jooy xol baykat yi. Ma bëggoon nag ñu commencé ci sunu rakk bi toog, muy Ismaïla. Ismaïla, bi nga jékki-jékkee toog nga dégg ne sa frère, sa rakk ñàkk na bakkanam, ban gis-gis nga am?
Waaw, waa jërëjëf si laaj bi. Vraiment loolu noonu dañ doon ñaan Yàlla benn bés ñëw ba ñu toog ci kanamu presse bi, ñu wax nit ñi suñu nakaru xol, parce que nekkoon na loo nga xamante ne ni dund nañ ko, mu nekk lu méttee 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 métti. Waaw, Thierno Sow di suñu rakk, di suñu doom, di suñu jarbaat, di suñu lépp, dem sàmmi, ñu rey ko. Rey, xam ngeen, même bu dee jur la ñu rey, neexul. Waxatuma la sa jegeñaale, ku la jege nga ko doon gis, mu wéroon, am cawarte, nangul ay waajuram, ñu ne la ah diw dee na, dañ kaa rey, dañ kaa fetal. Mu nekk lu méttee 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 métti. Loolu mën naa ne psychose la def ci nit ñi ba tey. Perte bi ñu perte Thierno, méttiwaay bi am na fu mu tàmbale mais amul fu mu yem. Waaw.
Kan moo nekkoon Thierno?
Thierno Sow, comme ni nga ko waxee, nekkoon xale bu yaru, xale bu nangul ay waajuram, xale bu nangoo liggéey, ku dul tooñ. Thierno mësuñu ko xamee problème. Xëy na seytaane moo ñëw, ah ndogal moo ñëw, li am am. Bi mu dee, donc gis ngeen li mu def. Li mu def mooy xale bu ndaw la bàyyi. Xale bi nag du doom bi, mais jabaram la, jabar la bàyyi, jabar bi du mag.
Li ma bëggoon a xam mooy crime bi avant muy am, ndax dañu amoon histoire avant wala dañu am histoire ci biir bi fi nga xamante ni fi la crime bi amee woon?
Waa, xam nga ñun Yàlla dafa def fi ñu nekk, Yàlla dafa def fi ñu nekk muy Déni Géej Sud. Tey jii nii amatuñ fu ñu sàmm, espace bu ñu sàmmee tey amu fi. Donc ci biir loolu bëri na ay tool, bëri na ay dëkkuwaay yu bees, mais tool yi fi gën a bari, parce que léegi ay tool yi fi gën a bari. Sàmmkat bi bu xëyee te amul fu mu sàmm, en général day indi problème digganteem ak borom tool bi.
Moom da doon sàmm kon?
Da doon sàmm.
Te ci toolu jàmbur la doon sàmmee wala?
Sàmmul ci toolu jàmbur. Dafa am ñaari mbedd, benn mbedd bu dox diggante tool waa ji mu joteel ak beneen borom tool. Benn mbedd bu fa jaar, fa la doon jaar di romb. Waa ji ne ko bàyyi leen di fi jaar. Mu ne ko sax doo jàll. Ah, bi mu ko nee doo jàll, Thierno ne ko man damay jàll parce que man ci yoon laa jaar. Damay jàll, duma jàll. Ci yooyu lañ jotee, waa ji gën a fetel fetel ko mu dee. Donc gis nga jëlul nagam mu dugal ko ci toolu jàmbur. Loolu amul. Ku ko wax aussi, ku ko dëgg aussi, xamal ne loolu amul.
Amuñu benn problème, dugalul tool ay juróom ci biir toolam, ruuralu ko ci di nga jàll ak doo jàll, ci la ko rayee.
Waaw, xam nga saa bu problème amee diggante borom tool ak sàmm rek, li si gën a bari ñu naan sàmmkat bee ko def parce que moo jël nagam ñu dugal ko fa. Mais attention, loolu cette fois-ci amul. Te fii bariwul lu muy am, ñun bariwul lu ñu am problème yooyu. Fii nii ñi si gën a bari saa ay sàmmkat lañu, ay béykat lañ, je veux dire. Voilà, ay sàmmkat lañ, mais en même temps ay béykat lañ. Suñu ñaari activité principales yi ñu nga xamante ne ni ci la ñuy jëlee ay recettes, kii ci la ñuy dundalee suñu njaboot, mbéy la ak càmm.
Boobaak léegi lan la ci yoon def?
Waaw, ñoo ngi ñuy ne.
Waaye ngeen ci taxawoo pour yoon def liggéeyam.
Waaw, parce que ñun Yàlla def ci def jàmm ba jeunes yi, parce que li problème bu rëy la naroon indi. Problème bu rëy la naroon indi, mais suñuy mag dëggal suñuy mag, ñu am ay kilifa yoo nga xamante ne ni ay kilifa yu responsable lañu. Ah, ñu wax ak ñun, ñu wax ak xale yi ba xale yi dal. Ah, sous préfet ñëw na fi, waa préfet ñëw na fi, maire bi ñëw na fi, Thierno Amadou ñëw na fi, xalif de Bambilor ñëw na fi, wax ak nit ñi, wax ak jeunes yi, mu rassurer leen comme quoi que yoon dina def liggéeyam.
Lan ngay gis ne càmm ak mbay nan la war a taxawee?
Waaw, ah, c'est-à-dire que tey jii, comme ni ma ko waxee léegi rek, xam nga nit ñi ah dañuy fàtte ne sàmmkat ak béykat mënuñu takkalikoo. Parce que ñun suñu nag yi ñu yor tey ak suñu béy, parce que tey gis ngeen que ne ci période sécheresse lañ nekk. D'accord, parce que ku toog tey ba mi août tawul, xam nga loolu métti na. Da ngay obligé coopérer ak borom tool bi. Du ma ne sa obligation, mais loolu lu mos a am la. Coopération borom tool ak sàmmkat bi, loolu fii lu fii mos a am la. Ah, donc tey jii nii li ñuy gis bu ñuy dégg sax problème, ñun bu ñu daan dégg problème am na diggante borom tool ak sàmmkat, def ñu jaaxal, parce que ñun xamuñu ko woon. Suñu mag ñu baax ñi musuñu am problème ak borom tool yi.
Mos nga fee fàttaliku fu sàmmkat lore ab baykat comme ni ñu loree Thierno barki dem?
Mosuma ko gis. Dama ko doon dégg.
Mosul la woo Fii ñu ne la fii ci secteur bi sàmmkat lor na fi ab baykat?
Di dégg laa ci amoon.
Ndax xam nga fi espace boo mu mun a wax ne fii lañu préparé pour jur gi dem foofu?
Amu fi, c'est dommage. Amu fi.
Est-ce que dama dégg ci benn kilifa bu wax fii ne région de Dakar benn jur amul droit di fi traîner? Loolu nag dinañu ko laaji borom xam-xam yi, ndax nouvelle boobu mos na egsi ci yow?
Mosuma ko dégg, ci yow laa ko déggee. Waaye loolu li ma siy wax mooy c'est très dommage, parce que nit ñi tey Dakar soo fi génnee sàmmkat yi ak béykat yi, ku fi des, man loolu jaaxal na ma. Parce que doone nit ñi aussi activités yi ñu am, fi ñuy jëlee koom-koom muy càmm mbéy mi, da nga leen siy jëlee, fan nga leen di yóbbu, yan emploi lañ créer? Est-ce que préparé nañ loolu noonu? Waaw, bu dee préparé nañ ko bi ñu jël njaboot yooyu noonu, ah, jox leen liggéey ya nga xamante ne ni daañ si am lu gën liñ doon am si càmm beeg mbay mi. Bismillah.
Déggoo bi ngeen amoon bu njëkk ba problème dootul amul woon, moom moo dañ tey jii ba sàmmkat ak baykat di am problème ba bakkan di ci rot.
Waaw, mooy li ma la wax ni, parce que tey dañoo étouffé. Étouffé bi mooy kii, étouffement bi mooy tey dafa am pression foncière bu doy waar bu fi nekk. Waaw, tey jii nii ñu ngi wax ay pôle Diamniadio, pôle Lac Rose. Boo diggee ba nekkee si espace boobu noonu ak privé yi ñëw vraiment di dagg ay kër, ah, ñu fekk la ci sa kër wala fi ngay sàmmee ci sa àll, je veux dire, parce que béykat, parce que sàmmkat moom en général li ñu leen di reprocher mooy si àll bari ngeen di dëkk. Ñu fekk la fi ngay sàmmee, ñu ne la kat fii état da ko joxe, wala fii pôle lay am, wala fii SICAP moo koy jël, et cetera, et cetera. Bon, du ma citer kenn, mais comme ni ma ko waxee, privé yi ñoom ñoo ko jël, dañ koy def ay dëkkuwaay, parce que région de Dakar la, parce que loolu ñuy wax Dakar léegi dëkkuwaay kese lay doon.
Nañu préparer à ce que sàmmkat yi am fu ñu sàmmee.
Jërëjëf Ismaïla, wax ji rafet na. Ñu am koo xamante ne kilifa la fi, mu fi imaam ci biir dëkk bi ñu nekk, lépp fekk ko fi. Ma bëggoon tàllal ko sunu micro, ñu laaj ko bu fekkente ne tooñ am na, imaam, nit ki buñ ko tooñee lan la war a def?
Tooñ dey, la koy defar mooy waxtaan. Waaw, waxtaan amee, ñu tëral ko ci dëgg, jàmm mën na am. Ndax tooñ léeg-léeg foo ko fekk werante lay lal. Kii moo ma def lii, kii moo ma def lii, loolu lay lal. Loolu nag la koy mën a teg ci yoon rek mooy ñu waxtaan, ay seede jàmbur yoo xam ni nit ñu gëm Yàlla, ñu jub lañu, ñu dugal leen ci, ñu wax ca la koy defar. Waaw, waaye tooñ, tooñ nañu ma, damay def, damay fajal sama bopp, du ko faj, du ko defar.
Waaw, yaa imaam, dama la bëggoon laaj ci ñaar yi. Benn bi mooy ki nga xamante ne dafa jël ay juróom mu dugal ko ci biir toolu jàmbur. Bu fekkente ne dem nañu ba xool, même bu borom tool bi faywut, coowut, deful dara, waaye jur ga lekk nañ ci toolu ji boobee, lan la ci lislaam wax?
La ca lislaam wax mooy borom jur gi tooñ na, tooñ na. Waaw, lépp lu war ku tooñ war na ci baatam.
Lan moo war ci ku tooñ?
Ku tooñ, ku tooñ de, li jëkk ci moom ci wàllu lislaam mooy am na bakkaar.
Am na bakkaar.
Waaw, am na yaraange.
Am na yaraange.
Waaw.
Yan ngànnaay la ku tooñ am yu mu war a jëfandikoo pour tooñam boobee mu bañeen soppaliku lor ci moom?
Yan ngànnaay la am? Mu nangu ne tooñ na. Bu nangoo ne tooñ na, jéggal war na ko. Jéggalu ngir Yàlla nag, su boobaa day dellu ci loxol Yàlla. Waaw, day dellu ci loxol Yàlla, Yàlla moo ko amee.
Imaam, ki nga xamante ne toolam bi tamaate bi fi nekk jarul 200, jur ga dugg nañ fa, mu fayu million, kooku lan la ci lislaam wax?
Waaw.
Loolu tooñ la wala ëpp doole la, wala nan lañ ko mën a atte?
Waaw, loolu nga wax, man mi xëy na duma jaar ga, waaye ci biir jur laa yaroo, ci biir ay béykat laa yaroo, béykat laa, sàmmkat laa, ndax samay waajur ay sàmmkat lañu. Loolu nag wax souvent dañu koy gis, dañu koy gis souvent, aka bari, bari na lool.
Tool boo xamante li fa nekk motul.
Motul.
Motul 1000, ñu fay fa 1 million, bëri na.
Te wallahi azim, saa léeg-léeg boo gisee histoire bu ñuy wax rek, loolu moo ko andi.
Tool bu amul dara moo koy.
Wallahi moo koy ay jiiñaat yoo xam ne yii daanaka motu ko mooy andi yenn yi.
Imaam, sànq da nga wax lu am solo, muy tooñ. Ci tooñ li ko war mooy mu jéggalu bu ñu ko mënee jéggal. Mais dama ne la, est-ce que tamit amul beneen méthode boo mën a def ba doo tooñ?
Waaw, sama jigéen, boo gisee atte tooñ am. Tooñ dafa bokk ci ànd.
Mënul ñàkk.
Aka ñàkk, aka jafe moytu.
Mais mën nañ ko éviter lu bari. Mën nañ ko éviter lu maanaam mën nañ ko éviter.
Waaw, wallahi moom la ñuy sant nit ñi, mooy bañ a tooñ. Képp ko bëgg moom nga koy sant. Waaw, waaye nag aka nakkare génne ci ànd, nakkare na génne ci ànd. Boñ ak làmmiñ dañuy ci léeg-léeg boñ yi matt làmmiñ.
Waaw, te baykat bi ak sàmmkat bi bëñ ak làmmiñ la, faaw ñuy màttante.
Wallahi faaw ñuy.
Fii ay tool mi ngi fi.
Waaw.
Ay sàmmkat mi ngi fi. Te ñi moom tool bi ñoo moom sàmm yi. Am na ci ñoo xamante Buñ moomul, ay dëkkandoo lañ, ñii di sàmm, ñii di bay.
Même buñ moomul, dëkkandoo lañ. Wallahi.
Est-ce que xam nga ne neexul tamit tey jii nga yor sa benn toolu bisaab, wala tey jii nga yor sa benn toolu tomate boo xamante ni ci li cay génne tey boo ko jaayoon matul 50 000 francs? Am na benn nag boo xamante ni tey boo ko jaayee di nga ko jaayee 200 000 francs. Tey nga yaakaar ci dund, dundal ci sa njaboot, nga koy bay bay am yaakaar, ñu ñëw ruural ko. Est-ce que loolu neex na ci xol, imam? Est-ce que jëyee bu amee dinañ xalaat kooku ban douleur la yëg ak lan la sentir?
Waaw, boo gisee ay dëkkandoo bu ñu dëkkee, Ñu di leen wax nañu wut ay jàmbur ci seen biir. Bu accident bu demee noonu amee, jàmbur yi toog ñu wax seen digg ci akulaay taala. Loolu moo tax. Wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne waxtaan waxante dëgg ci la, bañ ki tooñ moo gën.
Ak bañ di fajal sa bopp.
Ñaar yooyu benn baaxu ci.
D'accord.
Waaw. Boo yàqalee sa nawle, tooñ nga ko. Boo fajalee sa bopp, tooñ nga yoon.
Mais est-ce que moment boobu di nga am sago pour xaar?
Loolu mooy coow li.
Loolooy coow li. Léegi coow li lan la ñuy def ba fay ko?
Kanaa wax ndax Yàlla dinañ ci fekk, ñaan Yàlla rek ndax Yàlla dinañ ci fekk.
Ñu ñaan Yàlla mu may ñu.
Wallaahi, ñaan.
Mais nee nañ Yàlla, Yàlla tamit bay sa tool.
Wa ñaan rek ndax dinañu ci fekk.
Est-ce que bu njëkkoon jéye yi am nii bari woon na? Même bu amee, est-ce que bari woon na? Bu ñu delloo ci ay 1960, 1980 yooyu.
Waaw, man sama wàllu bopp de, bu fekkente ne dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax, même ci budul diggante sàmm yi ak béykat yi, li ma gis léegi réew mi daaw ma ko gis.
Lan moo taxoon amul woon?
Kam xaw ma nit ñi sonn seen, dañu sonn seen kii, dégguma wolof bi. Wolof bi baax. Waaw, xaw ma dañu mënoon seen kol xaw ma, waaye jéye yi am léegi daal, man bi may fàttaliku daaw ma ko gis.
Daaw ko gis te léegi mu ngi am. Mu ngi am. Kon am na luy ñuul ci soow bi.
Mën na am.
Jërë ngeen jëf, dégg ngeen li nga xamante ni si imam wax na ko ak li ci plateau bi, yaakaar naa ñoo ko gisandoo. Mais seen émission Diwré Sawo nag, chaque jour day innover, day indi lu bees tàq. Dañuy dem ñu ànd rek ñu jëli suñu rubrique bi nga xamante ni si mooy jooyu xol ci sàmmkat bi ak baykat bi, ñu dellusiwaat ci plateau bi.
To barkeewi ciilel wela ndiyam moƴƴo ngari ɗo.
Suñu jooy tey ci problème mu jur gi mooy jur gi dee fii rek, nag yi dee fii, parce que nag yi
Lan moo leen rey?
Ba ñu juddoo ba léegi mosuñoo génn fi ma leen yeew. Guleet tey ba ñu dee lañ leen génn. Li leen rey moo di ni dem naa, maa ngi leen di xont, ñàkk naa xont, dem naa ci biir tool yi, jënd naa foofu ñax. Ñax bi ndeke xaw ma poson moo ci ne, xaw ma lan moo ci ne, ma indi ko jox nay. Heureusement am naa ci ndimmal tuuti, parce que Yàlla dimbali ma ci, ndax nag yi li ci yekk yëpp bu mu deewoon, 10 nag ñoo ci dee. Waaw, ak benn nag bi ci dee, boo xam ne ci biir loolu bi ñuy wallu ji sellu yi la tombeek oto fel ko, tànk bi damm. Amuñu fu ñu ne, amuñu fu ñu wëtale. Premier sax fu ñu wëgge mooy jëkk am problème. Fu ñu wëgge mooy jëkk am problème, parce que man def naa fii tool pour béyal nag yi. Ma dem ba ci biir mënatuma jàll parce que amatuma ay moyen. Ñax maa nga ne, mën naa la ko won léegi, wóor na kii. Am na jamono yoo xam ne boo ñëwee fii tool bi ci kaw la lay féet, ñax mi kenn du la gis. Boo nekkee fële, ma nekk fële, doo ma gis. Waaye dem naa ba weer wi dee, ba ma calculer noor bi yëpp ba mu jeex, maa ngi fere ci nag yi 2 millions 800 ci tool bi, diggante nag yi ak sàmm yi. Te amuma moyen boobu, te loolu moyen boobu ci nag yi laay jaay pour ma mën a récupérer lu ma jox yi ci des. Waaw, fii croisement ñàgg la. Waaw.
To barkeewi ciilel wela ndiyam moƴƴo ngari ɗo.
Mati, ñu def retour fii ci biir plateau bi, ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy jooyu xol baykat ak sàmmkat. Suñ ko waxee nag, dinañu wax yar. Nan lañ doon yare xale yi démb, ban façon yar la, ak bu ñu daan sàmmi, lan lañ leen doon wax. Ñu am ci sunu wet sunu frère Abou, Abou Ba, Abou Racky. Dama lay laaj, yow daan nga sàmmi, boo daan sàmmi, lan lañ la doon wax boo xëyee suba si? Ci rek ci baat yu gàtt, lan lañ la doon wax boo yeewoo? Sa papa bu lay jox jur gi, lan la lay wax?
Waaw, maa ngi leen nuyu baax. Ma naan man bi may sàmmi, ki nga xam ne moo ma doon yebal muy samay waajur, dañoo ma doon wax ne na ngay moytu tooñ, parce que tooñ da lay tardel, di yàq sa alal. Comme day yàq sa alal, na nga ko moytu ba nga xam ne su ëllëgee kenn du yàq sa alal, kenn du jël sa alal, wala kenn du jaay sa alal ngay feye ruur.
Nag yi nekk ci tool, Abu, ñu yendu ci ba ngoon, yaa xam da ngaa woor, yaa xam da ngay julli, soow moom nga ratt ko naan, xam ne ci toolu jàmbur lañ nekk, lan lañ la ci doon wax?
Waaw, xam nga toujours dañuy ñëwaat, parce que loo gis suñu réew mi, réew julli lañu. Dañu doon wax ne nit ki su defaree alalam ba mu jekk, doo jël sa alal nga koy yàqal, parce que alal du yàq alal. Te man Abu, man Bi may sàmmi, man duma jël sama jur ma koy def ci toolu jàmbur, may ratt soow boobu may naan, parce que su boobaa àq lay doon si man, àq lay doon si encore ñi nga xam ne ñoo ko doon lekk. Loolu moo tax toujours dama doon moytu loolu.
Jërëjëf Abou, ñi ngi lay sant di la gërëm. Ñu xam ne dafa am loo xamante ne représenté nga ko ci càmm gi, nga wax wax ju rëy, wax ju am solo te tuuti te barkeel, mën a feesub ndab. Li ñu mun a wax mooy ñi ngi waxtaan ak sàmmkat yi ci absence su baykat yi. Baykat yi nekkuñu ci plateau bi tey, ndax fiñ ko defee moo ko laaj. Dañ ko defee foo xamante ne dañ fi am naqar, am fi ay jooy, ñàkk fi sunu doom, ñàkk fi sunu rakk. Te ñàkk boobu bëgguñu ko dégg Siin, bëgguñu ko dégg Saalum, bëgguñu ko dégg fenn. Yéen kilifa diine yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay sëriñu baykat bi, yéen ñi nga xamante ne yéenay sëriñu sàmmkat yi, nag yi ñuy sàmm yéen lañ ciy jàpp di leen may, yéen lañ ciy jox adiya. Te sàmmkat bu ñàkk bakkanam yéen a koy jullee, baykat bu ñàkk bakkanam yéen a koy jullee, te yaakaar nañ ci yéen ngeen teg leen ci yoon ba ñu mën a dem ca àjjana ëllëg. Émission bi yéen a ko moom. Léegi nag ñu seeti beneen kilifa boo xamante ne dinañu mën a wax ci dëgg-dëgg xale bu xëyee di sàmmi lan lañ koy wax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xale bu jóg di sàmm, ñu di yebal si àll pour mu sàmm. Pour fekkal nga sàmm si mbooy kese bi. Nga seet foo xamante ne dara nekku, nga sàmm foofu. Waaye ñun waajur yi, waxuñ benn sàmm demal tooñ borom tool. Kana kay seytaane moo ñëw rek. Ba xale bi nu mu mën a daan daal, mu dugal, mu nagam rëcc dugal si tool jàmbur, waaye ñun yebalul kenn nagam dugal si tool jàmbur. Bu loolu passé, am na tool yoo xamante ne kay di ñu ne ba sàmmkat day tooñi borom tool. Léeg-léeg borom tool ne léeg-léeg daal tooñante ñoom ñëpp dafay am. Ndax boo nekkee si nga xamante ne tey sunu jamono tey ak sunu jamono ëllëg bokkul. Léegi tey sàmm kam mbedd rek lay mën sàmm, amul benn àll bu am, mbedd rek. Te dañ gis tool boo xamante ne léegi comme am na sàmm nag, xaw na néew doole de, béykat néew na doole de, waaye sàmm bi néew na doole léegi de.
Gisoo ne, tiitoo ne bu continuer di ngeen dem ba jur du amaat ci réew mii ñu nekk nii, bu dee jur gi amuñu àll buñ nekk?
Waaw, bu fekkee mel na nii de, xam naa ne du ma yey kaw lu Yàlla def de, waaye dina néew doole de. Ndax jur yi kam ak nit yi daanaka daal Yàlla moo leen wàcc, ñoom ñëpp borom bakkan la, jur bi ak nit ki borom bakkan la de, bokkul ak tool bi. Tool nit ki moo ko yor, di ko béy, di ko suukat, di ko defar ba mu mën nekk. Waaye jur, ni mu sàkkee nit, noonu la sàkkee jur bi.
Xale bi nga xam ne yaa ngi koy gis mu yeewu di sàmmi, di daas jaaseem, jënd paquetu lañset di ko daas, soit sa doom la, soit sa jarbaat la, wala keneen. Kooku boo ko gisee muy daas jaasi bi, nga xool kanamam, gis ne kanamam neexut, mu nar a sàmmi, lan nga koy wax?
Waaw, dama ko ne am na jamono bu yàgg, sunu jamono bi, ñun daawuñu yor jaasi sax, ñun ay yet lañ doon yor.
Yet ngeen daan
yor? Yet, yor yet kel, defar ba mu rafet, ŋàbb topp ak sunna.
Ñu tuddee ko koddu kel, leɗɗal badaay. Ittoor yawol wattoor sikki boobu ngeen doon yor.
Fetel ne kadi, benn sàmmkat, kenn mosul yi gis sàmm di yor fetel. Man de mosuma ko gis. Sàmm, fetel buñ ko jeeñ, su dee man béykat laa, man lañu ko jiiñ. Su dee waaye sàmmkat, jaasi lañ koy jiiñee, waaye fetel sàmmkat mu du yor.
Waaw, moo tax ma ne la jaasi boobu bu ko yoree, dama ne lan nga koy wax? Man daan naa ko def. Su boobaa, dafa am lu ñu ma daan wax. Dañ ma daan woo ñëw ne ma sa jaasi bii, bés boo ci defee dara, li lay dal yow rek yaa ci wéet. Moo tax may laaj, est-ce que mag ñi ñi ngi wax xale yi li ñu daan wax? Fii am accident bi am, yéen ñi fi toog yëpp xamoon ngeen ne ay fetel mi ngi fa. Yéen ñi fi toog ñëpp ci jotaay bi, xale bi fetel xale bi, xamoon ngeen ne yor na ay fetel. Am na wala amul?
Waaw, am na.
Xamoon ngeen ne yéen ñëpp yor na fetel, te xam ngeen ne fetel bi, tool bi bu ngeen fa demee benn kilifa tegu fa tànkam. Ay xale ñoo fa nekk, mënoon nañ jël sax fetel yooyu di dugg ci dëkk yi di leen agressé guddi. Mais kenn dénoncé wu leen. Ba tey méttit bi am. Kilifa yi nga xamante ne dañoo am ay tool ñu bàyyi leen, ay xale ne fa yori fetel. Yéen bu ngeen gisee xale yi war ngeen mën a wax yoon.
Ne ko xale bi ay fetal la yor. Parce que xale boobu fetal boobu rey noonu foofu nit. Su ma juumul, am na fa ay 20 ans. Te li ma wax fu leer laa ko dégg. Ak leneen yoo xamante ne bokkul ci lii. Yéen ñi fi nekk, lan ngeen def ci loolu?
Waaw, xam nga ñun tam àddina yëpp njànga la.
Waaw.
Et comme yéen yi ngeen wax seen émission Diwre Sawo bi, mën nañ jàngal tey lu bari. Waaw. Njànga du weesu. Ndax loolu mën nañu ko gis, waaye amuñu droit wax xale yor na fetel ñu ko déclarer, dañuy ragal, dañuy ragal ndax duñu si am lor suba. Ndax àddina njàngal rek, waaye su doon tey, kon sunu émission bi tàmbali tey, tey bu ñu gisee loolu tey, fu ñu gis mu yor fetel rek, même chef de brigade bi wax nañu, fu ngeen gis ku yor fetel rek, ngànnaay, ku mu war a doon, na ngeen ñëw déclarer ma. Moom chef de brigade moo ko wax.
Man li ma bëggoon a laaj Thierno Moussa mooy, boo gisee sàmmkat da ngay gis mu yor jaasi, ndax loolu aada la wala cosaan?
Waaw, aada la, ndax xam nga nag boo ko yoree, faaw nga yor lu mel ne jaasi wala paaka. Ndax nag da ngay yeew sa nag, buum yi dañuy lakasoo, wala nag bi muy jàpp tànk bi métti, mu bugg mbokkaate. Boo daggul paaka, boo daggul buum bi, nag bi du mën a dem. E nag bi mën na daanu fii tey, am lu mu lekk wala am bu mu bugg a dee, yooyu yëpp nga mën si rendi balaa buuse bi ñëw, balaa ngeen war a sarax waa dëkk bi. Yooyu yëpp am na ay ngànnaay yëpp dañ ko doon yor ngir pour biir jur bi rek.
Su ma la déggee bu baax, kon ngànnaay yi ngeen daan yor pour jur gi moo tax bu jur gi naree sànku, ngeen fexe ba du sànku. Tey jii ngànnaay yooyu la ñuy jël pour di ci protéger seen bopp, ci ni ma ko waxee, mën a waxee. Tey ngànnaay boobu ngeen di jël di ci gorante ci seen biir. Kon est-ce que du maanaam valeur ngànnaay bi ngeen doon yor tey dafa wàññeeku ba indi leneen?
Waaw, xam nga seytaane, boo dee yor ngànnaay rek, seytaane gën a dugg rek. Ko lii di gën a jeex rek, mën na bu histoire amee rek, ngànnaay boobu jóg. Waaye ñun fii ngànnaay boobu sukkee ko daal, du fi ko, du pour keex la woon. Waaye nag léegi, addina bi daal, histoire bëri na daal, bu xam ne tey bu dara jotee rek ngànnaay jóg. Waaye
Yaakaar nga ni histoire bi am ci diggante baykat ak sàmmkat, un jour viendra dina jeex? Bés dina ñëw ba histoire dootul am.
Soobee Yàlla, ñun suñu xalaat, ñun mag yi, dañu bëgg jeexal. Ñun dem nañ ba xamante ne science dugg na bi xamante jur bi naqari suñu xel boo xamante ne ay yeeku benn place rek, ñu ngi waral lu ñu lekk. Bu Yàlla moo xam daal, bu rawee, ñu xam ne raw, bu rawul, ñu xam ne ñu ngi koy taxawal benn place.
Jërëjëf Mati, dama bëggoon ñu taxaw tuuti ci jaasi. Xam nga lu muy tekki?
Jaasi.
Waaw.
Donc déedéet.
Ma tojal la baat bi. Jaasi boo ko déggee ci pël mooy yées, li yées. Si nay kam jaasi nawle moom mooy yées ay nawleem. Pël noonu la waxee jaasi. Boo demee ci beneen baat bi, silaama la koy wax. Waaye du silaama, salaama lañ koy wax. Ɗum koko sala, lu ñu bañ la. Ngontom musiba la, xëyam musiba la, heure am musiba la. Waaye buñ ko daan jox sàmm, dafa am ñett. Gis nga boo demee léegi ci biir àll bi, Jolof bi, da ngay gis ay julo yu dem ba yàgg rek, ay xale yu góor jóge ci àll dab leen, arnaque leen, yeewu leen, nangu liñ yor. Ñooñu léegi war nañu dépasser jaasi, fetel la ñu war a yor. Boo demee ci biir àll bi, jur gi boo ci fanaanul tëdd fa, nit ay ñëw yeewe ko, dàq leen, dugal ci oto dem rey yëpp. Benn loolu tax na xale yi yor jaasi. Ñaareel bi mooy, bu fekkente ni jur gi da nga bëgg ñu fanaan fii, da nga war a dem gor, daa di samp. Loolu yëpp li wax xeertu. Jur gi dugg ci biir, nga defar hudum, foofu la sellu yi dugg. Boo ko defaree, nag yooyu boo tëjee ba pare nga tëgg ci bunt bi. Gis nga bu fekkente ne léegi till bareetul, bukki bareetul, ñag yooyu boo ko deful, bukki dañ daan ñëw. Li ci des mooy bu benn xar rëccee fii wala béy nga koy jëli, yoroo ngànnaay, bukki buñ la karee rey la. Loolu moo taxoon ñuy yor jaasi.
Di leen fàttali rek, yéen a ngi seetaan seen émission Diwre Sawo, ñu ngi fii ci Déni Géej Sidd. Ni ñu koy defee rek ci seen rubrique bi nga xamante ni si mooy conseil bi nga xamante ni moom la ñuy jox sàmmkat bi tey. Nañ dem ñu seetaani ko, ñu dellu si waat ci plateau bi.
To barkeewi ciilel wela ndiyam moƴƴo ngari ɗo.
Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen xamal ne tey ñun ñëpp ay sàmm lañu, waaye tey dafa am lu ñuy joxe. Li ñuy joxe tey si émission Diwre Sawo mooy conseil bi ñu leen di jox tey mooy nag bo nga xam ne dafa bañ doomam. Nag bu bañ doomam, dañu ci def li nga xam ne mooy gattax bo nga xam ne dafa tawti ñaari yoon, maanaam mu ñor, mu tawtaat, muy gawƴal duumtingal. Loolu laa ko mën a waxee.
Loolu soo ko jëlee nga def ko galgal diggante ñaari tànk yi si gannaaw, soo ko roccee nga bàyyi, su doom bi ñëwee, incha Allahu day namp.
To barkeewi ciilel wela ndiyam moƴƴo ngari ɗo.
Dégg ngeen li nga xamante ni si moom lañ leen conseillé, yéen ñi nga xamante ni si yéenay sàmmkat yi, ñu leen di wax ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax chaque jour dinañ leen ko andil ci seen biir émission Diwré Sawo, muy sàmmkat bi, muy baykat bi, tonton.
Jërëjëf Mati, muy lu am solo loo xamante ne bu ñu dégloo sàmmkat yi ak baykat yi nii ñu waxee nii, defe naa ne bu leen état joxee nopp, xale yi jox leen nopp, sàmm dina am jàmm, bay dina am jàmm. Te bu ñu amee jàmm rek, réew mi day tege ci yoon bu baax, parce que baykat yeeg sàmmkat yi ñooy jur ñiy atte, gendarme yeeg policiers yeeg procureur yeeg, koo fi gis ak docteur yi, baykat ak sàmmkat mooy sa baay mbaa muy sa maam. Ñooñu ñu jar a fonk lañ. Ñu am nag ci suñu wet koo xamante ne mi ngi soog a jóge ci àll bi, mi ngi sàmmi ba tey di ñëw, muy Assane Matar. Matar, dama lay laaj ban jafe-jafe tey nga gën a am ci àll bi? Boo xëyee tey wëtal ba yeewee jur gi ba génn, ban jafe-jafe ngay gën a am boo xam ne mën nga ñu ko wax?
Waaw, asalaamaaleykum. Jafe-jafe bi moom bari na.
Ban moo ci njëkk?
Ndax jafe-jafe yi fi mu ne nag yi amatuñ fu ñu aw. Si foo mënta aw fi mu ne ab tool la. Ndax lii foo ñëwee si tool yi, am na ay tool yi xam ne amuñu dara sax, borom tool bu ñëwee, borom tool yi dañuy ñëw ñu tere leen foofu, ñu dàkk la, wala ñu ñëw ñu béy foofu ay lu xam ne tamaate bi motul sax dara. Ñu ne la bu nag yi duggee foofu ñu topp la, ñu lay
indil ay problème.
Ñu lay andil ay problème. Fekk bu ñu la jàppee, bu ñu la yóbbee si yoon, dañuy wax rek yow yaa tooñ. Waaw, ndax barki démb rek am na sunu benn boy la ñuy jàpp fii, moom de doon dindi màng bi mu muccee rek, keneen beneen borom tool fekka ko foofu, mu nekk, ñu nekk foofu ñuy coow ba ñu corante si. Te boy boobu fi mu nii mu ngi tëdd. De boy boobu mu ngi tëdd 6 mois lañu ko àtte, ñu teg ko alamaan 5 millions.
Ci benn doomu mango.
Waaw, si benn doomu mango.
Matar.
Waaw.
Su ma la déggee, da nga ne dafa dem di wuti benn mango bu mu lekk.
Waaw.
Ndax dafa ñaan mango bi?
Non, ñaanul mango bi moom, daa dugg si biir tool.
Jàppal ne dafa tooñ.
Waaw, dafa tooñ.
Bu dee ñaanul mango bi, dafa tooñ.
waaw, waaw,
Ki ko fa fekk ci tool bi, waaw, moomul tool bi.
Déedéet, kooku moomul tool bi.
Moom it mu ñëw di histoire ak moom.
Waaw, mu histoire ak moom.
Kooku mënuma wax dafa tooññar bi. Waaw. Waaye yeekatu fitna la.
Waaw.
Parce que li mu waroon def mooy ne ko ndax da nga ñaan, bu dee dénkuñu ko tool bi, amul droit di dem ci dal ci kawam. Lan ngeen def? Àll amatut, mbedd amut, ngeen bëgg yar jur. Est-ce que yéen a ngi nelaw normal?
Suñu nelaw moom doyul.
Seen nelaw doyul. Lan moo tax nelawu leen?
Ah, ndax amatuñu fu ñu aw, ndax jur gi mënuñu tàggoo ak jur gi.
Yéen ak tool yi lu njëkk fii?
Ah, tool yi ak jur gi yëpp ñoo ànd fii.
Fii bi ngeen fii dëkk, ndax amoon na àll?
Waaw, boobu bari woon na àll moom. Boobu tool yi bari wuñu woon nii, boobu tool yi bari wuñu woon fii.
Ngeen jaay li ngeen moom, ñi ci des jaay li ñu moom.
Waaw.
Mu jeex.
Waaw.
Bàyyiwu leen fu jur gi nekk.
Waaw.
Problème bi du teel a régler, Mati.
Mbir mi dina yéex a sotti, parce que li tax mu yéex a sotti mooy booy xool sax benn instant da nga naan sàmmkat yi espace buñ sàmmee ñoru leen. Parce que nan ngay tey jii yéen ñiy sàmm, am na ñoo xamante ne am nañ tool yu ñuy bay. Léegi nañ jël tool yi ñuy bay, ñu wutee ñu nga xam ne ñu jël ko def ko sàmmkat. Buñ mënee xaaj tool bi, bii sàmm, bii bay, en attendant ñuy laaj état fuñ sàmmee.
Ñuy laaj état fan la ñuy sàmmee. Mati, man bi ma daan sàmm ba 2003, xamoon naa ñett. Saa yoo xëyee, sa yaay xolam du dal, xelam du dal bu dul da ngaa ñibbisi. Saa yu jant soyee, balaa nga xam ne bët dina set si jàmm, mooy bët set. Li tax mooy ku xam nag fu soowam dem dina fa teg tànkam. Li ma fi gis mooy état moo war a mën a taxaw di bàyyi ñuy fajal seen bopp. Mooy damay ñaan rek ci turu Diwré Sao, fu ci ne ñu taxawal fa benn équipe boo xamante ne équipe boobu day taxaw. Su coow amee, ñu dem jëli imam, jëli chef du village, jëli niti droit, ñu dem ci borom tool ba, Jéggalu ko, bu munta jéggalu, ñu xool la nga xam moo jaadu ci fay, ñu fay ko. Parce que jamono yi loolu moo gën rek, lenn rek la Diwré Sao dàq, mooy jël dóor wala jéem a yeew yóbbu.
Muy fajal sa bopp googu, buñ ko xoolee fajal ci sa bopp yi ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi, am na benn mbir bu ci nekk.
Mooy lan?
Muy éducation. Gisoon nañ benn phénomène muy am fit ba nara ba nga xamante ni fit bi ma yor mën na ma may lii, fit boobu mu am lu ci làqu. Thierno Moussa, muy tul. Tey jii ci sama mbokk pël yi sax laa koy jëmale, ndax maay seen buur, maa fi toog tey, lu ma neex laay wax. Matar, gis nañ ni dafa bari woon, xaw ma nag ba xam léegi mi ngi am, muy xale yi daan tul ba tax ñu am fit di yor paaka, di yor jaasi, ba ñi ma jàkkaarloo ak ki nga xamante ni ji mooy sàmmkat bi, bu lor amee du leen dal, mais sàmmkat bi lay dal, baykat bi lay dal plutôt, ndax ñoom leer nañ leen bu leen jamee du dugg. Ndax loolu mi ngi am tey ci génération ba tey?
Waaw, loolu tul ba léegi am na. Boo toppatoo sa bopp rek ba nit mën na la cor ba léegi te jaasi du la dugg, waaye dañuy wax tul baax na, baaxul tamit. Waaw, ak dañuy wax tul mën na la aar lu bari, mën na la yàqal lu bari. Waaw.
Yàq beek aar bi, ban moo ëpp pour yow?
Aar bi daal moo gën a baax.
Est-ce que xale yi tamit bu ngeen leen bàyyee ñuy tul, ñuy dugg ci àll bi, jéyee bi dem bi am du gën a law?
Ndax tul fi mu nii boo tulee lu la neex mën nga ko def.
Ah ok, est-ce que lu la neex mën nga ko def jooju yoon la?
Waaw, du yoon, du yoon tamit, xam nga dalay may ay fit.
Ah ok.
Dalay may ay fit encore, loolu moo tax.
Jërëjëf Mati.
Thierno, pareeguma. Dafa am loo xamante ni dañ koy waxtaane, dañ ko war a waxtaane ci Diwré Sao, ci lay lépp di leeree, parce que dañuy dox ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi, jàmm di am. Tey jii xale bi nga xamante ni dafa tul, day am fitu def lu ko neex. Est-ce que maanaam jotul tey ngeen dindi tul jooju ci xale yi, éduquer leen éducation de base boo xamante ni suñu wàccee sur le terrain, wàcc di sàmm, dinañ xam nan la ñuy composé ak baykat bi, ba du ma dugg ci toolam, ba tey jii bu jëyee amee mën naa cee loru, moom mën na cee loru, fit boobu dañ?
Waaw, xam nga fi mu ne boo waxee dangaa tul, bu dee wóolu nga sa bopp, wóolu nga sa bopp, bu la nit coree du dugg, wala nit bu la joxlee fetel du takk, dangay wax fu la nekk rek da nga fay dugg. Dangay dalay comme li ma la wax rek, dalay may ay fit rek ngay def ay jéya, balaa nga koy xam mën na fekk yàqu nga.
Fekk weesu na.
Fekk weesu na.
Maa ngi lay wax ne sama laaj laay delluwaat. Bu ñu jógee ci émission bi, boo yeewoo suba nga gis ñuy xuloo ci ruur, lan nga leen di wax? Travers Diwré Sao, ñaar ñoo xamante ne kii dañ ko ruural, kii dafa ruural toolu jàmbur, lan nga leen di wax boo fi jógee?
Ñan ñu toog rek ñu waxtaan, ñu juboo, sàmm bi bañ a delluwaat si tool jàmbur, ñu ànd yëpp, ñu ànd ñoom yëpp, ñu ànd bokk ñu waxtaan.
Mati Pen, ruur bëri na lu ñu koy dégg ci sunu dëkk bopp bi muy Bayax, donte sàmmkat yi bëri wuñ fa. Nga nekk xale tey, gis jamono bii te jur mënuñu ko yàq, tool mënuñu ko ñàkk, ban tiitaange nga ci am?
Tiitaange bi ma ciy am mooy dinañu yóbbu foo xamante ni si fooguñu ko woon, parce que le problème qui se pose mooy problème bi Diwré Sao bëgg na ko régler, mais faaw état jàppale ñu, état jàppale ñu, baykat yi jàppale ñu, sàmmkat yi jàppale ñu, parce que bu ruur amee rek espace amul. Parce que jàpp naa ne ki nga xamante ni buy sàmm, bu amee fu mu sàmmee du dugg ci toolu jàmbur. Tey li fi coow li, coow li bu pëndi bu wuree yëpp, amuñu fuñ sàmmee. Ku amul foo sàmmee du nga dugg ci toolu jàmbur, te boo duggee ci toolu jàmbur di nga tooñ, te bu tooñ amee jéyee dina am.
Jërëjëf.
Te loolu sànq en tant que mi ngi am, problème du jóg fii.
Alhaji Jibi, xew-xew bi fi xew la ci résumé rek ak jafe-jafe bi ngeen am yéen sàmmkat yi la ñu bëgg nga tënkal ñu ko.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, ku nekk turam ak santam. Ngeen jégalu nag, wolof bi takkoo leer, parce que loo jàngul nampoo ko aussi, soo jékki-jékki wax ko ci biir mbooloo du yombee noonu. Mais lu ma ci juum ngeen xam ne njuumte la, mais li juboon la bëggoon wax. Ma xam ne rek émission bi émission bu amal comme Sénégal yëpp njëriñ, mais ñun ñoo fàtt sax, mais ci jiitu waroon nañu def benn une minute de silence boo xam ne ñu ñaanal ki nga xam ne moo sosoon rajo bi, ndax rajo bi, télé bi, ñun gis nañu mooy télé ñi nga xam ne ñoom ñooy néew doole yi képp ci Sénégal.
Walfadjri boo ko ubbee, lépp lu xew ci Sénégal, ñi nga xamante ne bëgg nañu jàmbat seen jàmbat te amuñu fu ñu koy dem, ci Walfadjri lañ koy dem. Kon moom mooy rajo télé bi nga xamante ne moom mooy télé Sénégal bi te jàppale néew doole yi. Ñun ay béykat lañu, sàmmkat lañu, lépp lañu bool. Mais waaw, mais jafe-jafe yi fi nekk, dama xam ne nguur gi ci boppam moo ci waroon a taxaw, mooy mbéy ak sàmm mënuñu tàggoo. Te sàmm lu ñu war a jàppale la, ndax li ci gën a gàtt rek mooy Tabaski bi, gis ngeen ko. Su fekkoon jékki-jékki woon na sàmm yi arrêté, benn xar duggul ci Sénégal, ba des léegi supp mi ak nay bi la ñu tar a Tabaski, defe naa ne kon dinañ xam sàmm bi fan la féete ci Sénégal.
Jur gi ngeen yor yéen ak seen tool yi, yan jafe-jafe ngeen am yoo xam ne leer na ne bu fajuwul tamit da ngeen di jëm ci miir bi, da ngeen di dal ci kawam? Yooyu la ñuy laa la bëgg a laaj. Jur gi ngeen yor, tool yi ngeen yor, problème bi ngeen am boo xam ne bu réglé wut du jàmm du mën a am, te lii bu réglé jàmm am, loolu moo bëgg nekkoon suñu question.
Waaw, réglé bi de mooy ñun ñëpp ñu xam li ñu yor rek. Sàmm bi te juram.
Fan la koy téye? Ndax am ngeen àll bu ngeen ko téye?
Mais si àll moom du nekkul ne foo xam ne si foofu nekk àll rek lañ ko war a mun a téye. Même li mu nekk fii, war nga ko mun a jéem a téye foo xamante ne du ci biir toolu jàmbur. Mais dafa tool yi fii.
Am na fuñ ko mën a téye foo am du dem ci toolu jàmbur fii?
Tool yi fii dañu bindoo façon bindo boo xamante ne bii dañ koy wax ay tool, mais du tool yu mel noonu. Yow da ngay ñëw nga am lu tolloog 5 hectares wala 4 hectares, nga béy ci lu tolloog 30 mètres, li yeneen 40, yeneen 3 mètres, kii hectares yëpp tëdd foofu. Mais ci 3 mètres yi nga béy fii, moom moo coiffé foofu fépp, te ñaguñu ko, miiruñu ko, te ku fa ñëw dañu dugg nga ci tool. Coow yi ne la nettali fii yëpp, amul kenn ku mun a ñëw ba mu ne la nag bi dagg na fii, mais jaar na ci sama tool rek. Tool bi moom mooy moom suuf bi moo ko moom, bien sûr moo ko moom, mais nag bi tamit nan la?
Waaw, léegi sa biir kër, boo tëddee sa benn néeg, nga bàyyi li ci yees yëpp, ndax ku la xamul am na droit ñëw taal foofu, togg fa?
Ñëw jékki-jékki taal sa biir sama kër?
Waaw.
Déedéet.
Moo tax nag tool boobu, bu dee benn pàkk moo fa nekk, jur gi amul droit dugg fa. Dafa mel ni question bi déggu leen ko yéen sàmmkat yi. Dama ne ak jur munul dëkk ci toolu jàmbur. Li yoon mooy ngeen réclamer fu ñu leen jox espace. Bu dee tool yi dafa am ñu fi nekk, am fi ay tool te nekkuñu ci tool yi, ñu ngeen dem seen mairie na leen taxawu, yéen a ko fol. Préfet, sous-préfet, yéen a tax ñu bàyyi leen fi. Munu leen nekk ñu leen di yeew, di yóbbu gendarmerie, di torturer, ñu leen di santaas, di leen fayloo lu dul jeex, te bu kenn ku ñëw ku ne ngeen tàcc ko, teeru ko. Dañoo war suuf soosu, lépp loo xam béyuñu ko, jëriñoo wuñ ko, ñu bàyyi joxe autorisation jur gi dem fa. Man loolu laa bëgg, foofu laa laaj. Dafa mel ni déggoo ma, man foofu laa laaj.
Dégg naa.
Waaw.
Dégg naa, ndax ma ne la tool yi ni comme tontu bi mooy tool yi ni ñu bindoo. Ni ñu bindoo, su fekkoon léegi ñun bu ñu demee ci mairie wala ñu dem ci préfet, ñu réclamer foofu, nañu am fu ñu sàmm kay. Kon ñoom war nañu def seen comme ni ñu doon def constat bu njëkk. Kon ku ruural, avant ñu lay jàpp di la tëj, ñoom si seen bopp war nañu laaj ruur bi fan la, même su fekkee sàmm bi ñemewul, parce que fi mu nekk ni sàmm ñemetul wax sax lu lan la ruural, du ko wax, du ko wax. Borom tool bi rek mooy wax: sàmm nañu sama tool, indi plainte, yóbbu la gendarme. Boo yeggee fa ñu ne procureur yëg na ko, na jàll Dakar. Loolu rek. Léegi ou bien ñoo noo foofu rek.
Léegi bon sàmm danger la.
Sàmm moo pour sàmm beneen affaire la.
Mati, léegi sàmm noo ko gisee? Bon sàmm léegi moom moo jaay lu ñuy tere yem.
Ah non, bu ñu appliquer loi, parce que yaakaar naa dinañ def benn émission boo xamante ni si dinañ indi li yoon wax ci diggante sàmmkat ak béykat.
Lan ngay laaj sëriñ bi sa kanam?
Kilifa gi, li ma koy laaj, man mën naa ni sax tontu na ci, parce que seen jafe-jafe yëpp mooy espace boo xamante ni si mën nañ faa nekk. Mais bëggoon naa xam tey jii, comme que expliqué nga sànq ci biir tool yi ni nga xamante ni si noonu la bindoo, est-ce que kon jarul yéen seen jur yi ngeen wutal leen seen biiri kër, ñu nekk fa, ngeen di dem di leen indil lu ñu lekk, ñuy toog foofu di fa lekk, bu dee am ngeen moyens yi?
Kon de dootul nekk sàmm.
Yeew lay doon, kooku yafal.
Nañu yeew si suñuy biir kër, dootul nekk sàmm. Te kon ñi yeewul ñoo koy jëkk a yëg. Ñun suñu coono boobu, ñi yeewul ñoom ñooy gën a jëkk a yëg coono boobu. Soo gisee càmm muy njëriñ réew, bu ñuy sàmm la. Soo déggee coow bi ñuy coow ci jur gi yëpp, jur bi ñuy sàmm moom mi at njëriñ, mais yi ñu yeew yëpp amu ci benn njëriñ bu ci am.
Léegi Yaakaar naa ñi lay seetaan bari na, muy président, muy ku lënkaloog président ak ku ko jege. Sa jafe-jafe bi nga xamante ni si moom nga am ci sa digganteeg sàmmkat ak ci yow mi nga xamante ni si yow yaay bay, lancé ko, état déglu la, ñu mën la ko fajal, parce que jàngoro buñ ko xamul duñ ko mën a faj.
Mooy daal man daal li may lancé président ak lancé ko Sénégal yëpp mooy kenn warul tooñ, béykat beeg sàmmkat bi waruñu tooñ. Mais bu ñu Yàlla defee ba tooñ am, nañu na jaar yoon. Jaar yoon mooy warul borom tool bi rek warul ñëw gendarmerie rek mu ne sàmm nañu sama tool rek, ñu woo ñu indi plainte, jël sàmm bi yóbbu gendarmerie del tëj. Ba léegi mënuñu kam ban tool lañu ruur, ñaata mètre la ci dugg, ñaati gàncax la fa dagg, kenn mënu ko kam. Ba léegi loolu du ko. Man dama bëgg ñu di ko seet, di ko seet, nañu xam lan lañu yàq. Su fekkee borom tool bi ñëw na kalaame ne yàq nañu, nañu xool loolu. Su loolu paree mooy li nga xamante ne wax nañu ko léegi ci jaas yi ak fetel yi. Amul benn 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 béykat boo xamante ne war naa yenu fetel jëm ci tool, amul fetel lu mu liggéey ci tool amul.
Jërëjëf. Sàmm Mati, ñii ñuy waxtaanal ay nit ñu ñu néewal doole lañ, nit ñu ñu joxul seen cër lañ, nit ñoo xamante dañ leen a fàtte, nit ñoo xamante ne yaa nga tëdd sa bureau waaye ñii ñoo lay jox jaay li nga tuddee sa doom. Yaa ngi aji màkk ñëw waaye ñii ñoo lay joxe li ngay mottalee sa jaamu Yàlla muy sa arafaat. Yaa ngi dem di gàmm ji sa gàmm bu neex waaye ñii ñoo lay jox nag yi nga xamante ne moom ngay gàmmoo ci sa kanamu kilifa. Yaa ngi màggal sa màggal bu neex waaye nag yu rafet yi ngay jënd di ko joxe adde yi, ñii ñoo la koy sàmmal. Ñoom ñooy jóggi ci jaan yi guddi, ñoom la dëgg yi jam bëccëg, ñoom ñooy risque ta daanu ci teen yi, ñoom la nag yi daanu ci seen kaw di leen jam di leen gaañ, ñoom la nag yi wéq, waaye ñoom la sàcc yi sax di agressé di leen rey ci lu bari ci seen biiru jur. Ñoom ñi nag oto yi am nañu garage, jaaykat yi am nañu marché, waaye jaaykatu soow sax amul fu muy jaayee soow. Jën yi am nañu marché jën, waaye sàmmkat yi amuñu sax benn bërëb boo xamante ne dañ leen ko jagleel pour nañ fi sàmm. Daral yi ñu leen jox sax du daral yoo xamante ne dafa baax boo leen fa fekkee nga naw leen. Waaye bu ngeen juddulee ñoom ñooy ngénte, bu ngeen faatulee ñoom ñooy dëcc, bu ngeen di ceetal ñoom ñooy ñëw. Baykat yi ñu àndal nag, saa yu ngeen lekkee lu ñu bay, lépp lu ngeen tiim ci ndab, sàmmkat ak baykat ñaari loxo yooyu ñoom la ñu yeew dugal foofu. Sénégal suñu toppatoowul ñi, keneen ku ñu toppatoo topp doo mën a toppatoo sa bopp. Mati, ma bëggoon gannaaw ñi ngi ci dernière minute yi nga wax ma loo xamante ne moom nga xalaat ne suñ ko defee ñii dinañ gis seen bopp ci Sénégal, muy ñi nga xamante ne seen ngor ak seen ñaq rek moom la ñuy liggéeyee, te ku ñëw ci ñoom ñu dimbali la. Mati Pen.
Thierno Moussa, dafa am lu am solo. Gis nga nit soo ko joxul àqam day mer. Su ma déggee sama papa ji li mu wax mooy ñoom jox ñu leen seen àq bi ñu yelloo dëggantaan, parce que nee na boo duggee si toolu jàmmoor sax dañuy jàpp ne yow yaa tooñ. Te xanaa nag nit lu mu sikki sikki du chaque jour mooy tooñ. Ki gën a sikki ci àdduna sax boo ko génne woon dina am koo xamante ni si foofa moom moo fay tooñ. Kon li leen war mooy bu nekkee état la ak ku mënti doon, ñu fexe jox àq ñi nga xamante ni si ñooy sàmm, jox àq ñi nga xamante ni si ñooy baykat yi. Parce que damay déglu sa wax chaque jour nga ni boo dugalee sa loxo ci biir ndab la ko seq diggante sàmmkat la ak baykat la, ñoom ñaar lañ boole seen loxo nga mën a jëfandiku. Te dañoo nekk ñoo xamante ni si ñoom ñooy àdduna. Nee naa la pays bi gën a développé ci àdduna, bay ak sàmm moo ko développé. Dañuy ñaan Yàlla nag chaque jour ñuy fàtte muy bañ a am, parce que ki nga xamante ni si moo ci ñàkk bakkanam, nekk xale boo xamante ni mi ngi toll ci 25 ans, takk soxna, amagul sax takk ndeer, problème yi tax mu ñàkk ci bakkanam. Ay waajuram chaque jour seen xol di gën a metti. État toog di xool, ñun ñu toog di xool, suñ toogee ñun ñëpp ñu si tànnandoo fam ñu jëmee ndox amu fa. Ci tënk rek ñu ñaan état mu def li nga xamante ni si jàppale ñu sax laa wax, mu gën a jàppale baykat yi ak sàmmkat yi ba ku nekk sa yoon bi nga nekk nga mën caa jaar ba coow du am.
Jërëjëf Mati, nga gën fa jaar ba coow du am. Dañoo dem di seeti papay xale bi, man ak yow ak yaayam, ñu yëngal seen xol ba ñun sax dañoo mujj daw fi ñu doon émission bi foofu, ñu toxal ko. Lépp mi ngi ci càmm. Ma dégg wax joo xam ne dafa daw yaram, mooy bi papay xale bi ne bëggatuma gis nag, damay jaay lépp wanteer ko. Mati, sàmmkat saa yu ma déggee ne dëgg jam na ko, day mel ni sama bopp bi la jam.
Baykat, saa yu ma déggee ci moom naqar, naqar boobu daf may metti, parce que ñaar yooyu ñoom laa am, ñooy Sénégal, baykat yi ak sàmmkat yi. Gis nga nii xale bi daanu, ni ko waajuram yi déggee ñu am lu leen naqari, kii fetel mu daanu, noonu la waajuram déggee li ko naqari, parce que xam na ne doomam feek 20 at ñàkk na ko doom. Bu ñëwaatee tamit amatul yaakaar ne doomam bi am conscience tranquille, parce que ku xool nit ku wóor nga dóor ko bal mu daanu te foo xam bi ñu fa demee def reportage gisuñu fa dara. Moo tax ma ne ñii dañu néew doole. Li jaadu woon, boo fa demee tey di nga gis ne kii kenn soxlawu ko woon, ay nit ñoo ñëwoon rek, ay mbandaari laa leen mun a wax, ñoo xamante ne dañu ñëw fekk tool ba xam boroom soxlawu ko, ñu dem fa wut fa seen ñaari pantere tàppale, toog fa yor seeni fetal di arnaque nit ñi, di delsi di fa tëdd ba ñu am accès ci kenn, Yàlla weer leen, ñu rey koo xam ne da doon dem. Moo tax ma ne ñii ay victime lañ. Tey ñoom ñii Diwré Sao, foog ngeen jël ko seen alalu bopp, ngeen téye ko, mooy far seeni rongoñ, mooy seen ndawal buur. Te foog naa ne président de la République ak ministre de l'élevage bii nga xamante ni ma doon sàmmee ngeen di sàmmee, noonu la doon sàmmee. Ministre de l'intérieur bii nga xamante ne gétt nag la yor ak i xar, mu judd ci sàmm, ñoom ñett ñooñu bu ñu déggee seen kàddu yi dinañ xam ne seeni njaboot ñi ngi sonn.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Kontaan nañ ci seen ñëw gi fii, ndax won ngeen Sénégal ni ñu nekkee diggante sàmm ak béykat. Ñun ñëpp sàmm lañu, ñun ñëpp béykat lañu. Dañu war a bokk ndey, bokk baay, te rafetal diggante bi, lu ñaaw xeju fi. Kon war nañu seetaat mbir mi bu baax, ndax jur geeg tool yi day mënul tàggoo, waaye nañu ànd ànd bu rafet, ku ne xam sa tur waa, ñu bañ di werante. Ku tooñ na nangu ne tooñ nga, ngir Yàlla ak yonent bi, nga seet sa bàmmeel, nga def li jaadu, nga wax lu jaadu. Lu la ci fekk nga xam ne Yàlla la, nga bañ a xeex, bañ a xuloo, nga bañ a xeex, nga bañ a xuloo, nga xam ne tooñ nga, nga nangu ne tooñ nga, nga wax waxi ku tooñ. Suñu la munee jéggal, ñu jéggal la. Suñu la munul jéggal, nit moom moom alalam, bu la ci laajee lu jaadu nga dindi jox ko ko. Loolu la Yàlla gërëm. Ku jéem a sàcc, jéem a wuru, jéem a nax sa moroom, amoo tuyaaba. Te boo amul tuyaaba, amoo dara, kon sa dund tekkiwul dara. Nañu dellu ci Yàlla, waxante dëgg, defante dëgg, moytunte bañ a tooñante. Ku tooñ it nga nangu ne tooñ nga, Yàlla moo lay jàppale. Nit ki, nit ki rek la mun a doon. Nañu seetaat sunu liggéey bi te rafetal ko, jaarale ci yoon.
Mon frère, yow la ñuy wax comme di la sant, di la gërëm rek, di la wax lan ngay tàggatoo ci sa émission Diwré Sao.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, di ko rafetlu vraiment, di ko rafetlu, parce que lii da ngeen di jox doole ñaar ñëpp, sàmmkat beeg béykat bi, et puis da ngeen di renforcer jàmm ji tamit, parce que jàmm ci la lépp xaj. Lii yëpp pour éviter lii xew ci sous-région bi, ci yeneen dëkk yi, mu bañ a ñëw Sénégal. Di wax rek état bi vraiment na jàppale béykat yi ñu am espace de pâturage fu ñu sàmm. Vraiment loolu booy seet mooy cri de cœur bi ñuy wax fii yëpp, loolu muy suñu problème.
Abou, lan mooy sa kàddu bu mujj te mu gàtt rek?
Waaw, man Abou, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm aussi Walfadjri bu baax. Diwré Sawo fi mu jëm, yal na fa Yàlla eggale ak jàmm, diggante béykat ak sàmm. Tey li may ñaax rek, nguur mi rek lay ñaax. Tey dañoo nekk ci secteur bo nga xam ne dafa jafe, te jafewaay bi yëpp li koy saafara rek mooy fi nga xam ne moom moo des, nañu ko jël jox ko éleveurs yi, muy DAC bi fi xam ne moo nekk Sangalkam ak forêt classée bi nekk Ndoyeen. Ñi seet angul allumkaay bi nan la ñu koy defee ba ñu ko def rax dolli, nga xam ne ñi nga xam ne dese nañu région de Dakar ak région de Thiès, ñi mën faa am fu ñu sàmmee. Loolu rek laa am. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërëjëf.
Aw ajaratu Mati Pen bu bayax bu jàndarwaay bu Sénégal, bu baykat yi wala bu sàmmkat yi?
Ñaar yëpp, man ñooy samay xarit.
Ah, ñaar ñëpp. Lan ngay tàggatoo ci sunu jotaay Diwré Sao?
Di la gërëm, Thierno Moussa Sow, di gërëm sunu public bu ñaawul bi, Macha Allah, depuis émission bi commencé ba tey ñu ngi ànd ak ñun, di ziar waa Bayax bu baax a baax a baax, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama loxo yaay Kumba Seck ak sama papa Daouda Pen, ñu séddaleel ma ko. Di nuyu sama mag ju baax jooju Soda Marème Pen, madame Diouf, maa ngi lay fee kuku, fóonal ma sama bébé. Di leen wax nag luñ fi wax rek lu jub, ñu xam ne suñ borom la, moom moo mat, moo matal kàddu yi. Lépp lu fi dëng ci ñun la ak suñu ko matadi. Di wax nag ni njuumte asakay wax la, kii wax, kii waxkat moo koy génne, mais kiy déglu moo koy jël. Jërë ngeen jëf, di leen jox rendez-vous ci beneen émission Diwré Sao. Di jaajëfal ñi ngi doon seetaan yéen ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Seen kàddu yu mujj ci Diwré Sao, di leen nuyu, di leen ziar, waaye ziar boobu di ko jëmale ci kilifa diine yi. Su ñu waxee kilifa diine yi, dañuy wax fi ñu bokk muy Touba Mbacké, wax Tiwaawoon, wax sunu kër maam Cheikh Aljuma Ba. Loo ñoo foofu la ñuy jàllee Njaasaan, dem Medina Baye, dem fépp. Waaye dafa am rek baat yu ñu war a tënk. Alaa sago mbo ɓirata hontirtaake, mbo remata ruudantaake, mbo fentata dañata kaccuɗi. Tonngol waawata waas, gadol waawa waasa jofnde, surtout jogiiɗo noon biigi dikki. Amma gado e sew ma sooyno late, gaynaako waawa waas tampere. Jawdi men, aada men, ko njeyɗen ko, ko ndentuɗen, ko en ceertinta, woni pulaagu, ɗum woni ngaynaaka. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp, askanu Jandeer bi ñu bokk, waa Bayax, jërë ngeen jëf, waaye Sénégal ñëpp. Diwré Sao seen émission, ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.